وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا.
Nga xam ne mooy xéewale ku ko topp tey sàkk ngërëmam. Yàlla mi nga xam ne mooy alal képp ku wuute ay ndigalam te topp bànneexam. Yàlla moom nga xam ne moo xam li feeñ ci jaam bi, moo xam li nëbb ci jaam bi. Yàlla moomu moo yittewoo wërsëgu jaam yi, du bàyyi kenn lu dul ko wërsëgal, du fàtte kenn. Noo ngi koy sant cant gu bari, ndax moom rek moo yeyoo cant. Maa ngi seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, seere jaam boo xam ne daganul ku dul Yàlla. Di seede ne sunu sang, sunu yonente Muhammad mooy jaamu Yàlla, mooy yonente bi Yàlla bi Yàlla tànn. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak ñi ñoom ak saabaam, julli ak sëlmal goo xam ne dañuy taxaw ànd ba diiru jamono. Yàlla sëlmal na, Yàlla sëlmal ci moom sëlmal bu bari bari. Ginnaaw loolu mbokk yi, laxaf jege te ñu ngi sàggane jaamu Yàlla. Kenn ku ne ci ñun limub ay bis rek la, nit ki limub ay bis la. Saa yu bis demee rek am na lu wàññi ko ci ñoom. Kenn ku ne ci ñun saa yoo xëyee yaa ngi gën a jege àllaaxira, di gën a jege bàmmeel. Te li ëpp ci ñun ñu ngi sàggane topp Yàlla. Dig baa ngi jege si te ñoo ngi nuur ci mooy Yàlla. Tiitaange yaa ngi tegloo te ñoo ngi sos, ñoo ngi sax ci sunu kaw. Mbokk yi, ndax dañoo am lu wóor ci ne dañuy sax ci àddina, dañuy dund faw? Am Yàlla daf ñoo jox garantie ci loolu? Déedéet. Ñun ñëpp danañ génn àddina, ñun ñëpp danañ tàqale ko xéewal àddina. Mbokk yi, xanaa duñ xalam ñu daan nekk ak ñun te xëy jiituñu ci bàmmeel ya ñu leen fa fekk? Xanaa duñu xalam ñooñu? Xanaa duñu jël bind ci ñooñu? Mbokk yi, xanaa duñu ragal bis bu ñu taxawee ci kanamu suñu borom ñu war ñoo rek, nga xam ne lépp luñ mës a def bu keroogee dana feeñ? Kenn ku nekk ñun da nga wéeteeg sa borom ba jàpp ne yow rek dëgg. Tiitaange yomal xiyaam ngi ñëw ci taf solo te taxul ñu bàyyi ko xel. Te moo ne xol yi iñaanante bi ci fees dell, njaaloo geeg góor jigéen jeeg mooy Yàlla ji ñu ngi ne fàng ñu di ko def te kenn nëbbootu. Yitt yëpp gàttañ ci ak baax ak yiw bi daa bari tasaaroo, fitna bi bari tasaaroo, kóoluteef dem, wor tasaaroo yaatu. Mbokk yi, nanu bàyyi xel bis bi dee di ñëw, te bu xasee ba ñëw ci bette lay ñëw te kenn du yëg. Te it lépp lu ngeen gis dee ko gën a metti, moo ko gën a jommale, moo ko gën a wex. Te Sëñ Tuubaa nee ne bu xasee ba ñëw ci bette lay ñëw te kenn mënu ko fanq. Mbokk yi, kon nanu yeewu lu njëkk dee di ñëw. Ku xaar ba dee ñëw nga soog a yeewu, gisuma la baax. Mbokk yi, nanu wut ab yóbbal bu jëm àllaaxira lu njëkk muy faat. Fii ci àddina dañuy jëf te dañu gis fay ga. Bu yemal xiyaamee nag wala bu ko dugg ci bàmmeel, da ngay gis njariñal jëf te doo mën a jëf. Mbokk yi, nan bàyyi xel lu njëkk ñuy taxaw ci kanamu suñu borom. Mbokk yi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñeent ngi nii ci taxañ la bokk: wow bët, wow xol, xër ci àddina ak ñu wér yu gudd. Nee na ñeent yi ci taxañ la bokk. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na yërëm leen ñett ñi. Te ci njëkk mooy ki am alal woomal ba noppi nay joxe ak Yàlla, du dimbalee bu mel ne ku ñàkk, kooku ngeen ko yërëm. Ñaari ba mooy ku Yàlla teral mu sàggane boppam, sàggane boppam ba bokk ci ñu gën a suufe ci aw nitam. Ñetteel ba mooy borom xam-xam bu Yàlla jox fiq, mu dégg fiq, xam ko la Yàlla santaane, la Yàlla wax war ko wax, topp ñu réer ba ñooñu di ko fooye. Masala bu leen neex ñu wax ko, mu wax ko nam leen neexee. Yonent bi nee na kooku na ngeen ko yërëm. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, leen dénk ragal Yàlla. Li taxe mooy ka ragal Yàlla nan moytu ko mooy Yàlla, te mooy wuute ndigalu Yàlla yi. Ku mooy boroomam perte na. Ci topp Yàlla dañuy amee ngërëmal Yàlla. Naa ngeen di moytu ko loo topp bànneex. Ku topp bànneexam réer. Nanu gaawee tuub ñu njëkk dund ngir jeex. Nanu xam ne ku fàttaliku Yàlla, Yàlla fàttaliku. Te Yàlla nee na mbooleem lu ngeen dawal ci aw yiw ñeel seen bopp, bu ëllëgee danañ ko rek Ci kanam suñu borom te nu moytanu ko sunu jamono jii. Jamono la joj yiwam dafa néew, ayam ay balaam bari, aw ayam tasaaroo. Jamono ju doy waar lañ nekk. Bu njëkk ba, pour rawale sa diine, da nga daan dem ko beru wéet fa di jaamu Yàlla. Léegi nag wéet du tax nit mën naa wéet ba noppi te nekk ci biir nit ñi, ndax réseaux yi ak téléphone yi. Mbokk yi, ñu ngi ci jamono joo xam ne ñi ëpp ci nit ñi seen àddina lañ yitte woo, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont ak ci àllaaxira. Loolu musiba la. Mbokk yi, diina dellu ci tumuraanke. Da nga xam ne yonent bi waxoon na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diina ci tumuraanke la tàmbalee, dana dem ba delluwaat ci tumuraanke. Ñu ngi ci jamono yoo xam ne da ngay def sunna sax ñu ne lii bidaa la. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel bis bi nga xam ne liñ doon làq di ko nëbb yëpp ci la ñuy fekk. Nañ bàyyi xel bis bi nga xam ne kenn ku ne sa cër dana seere ci yow, te bis boobu nag Yàlla moo ciy àtte. Mbokk yi, Buxaari nekk na ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day dem ba jëmi jamono, jamono day jege. Am na ñu ko firee ci borom xam-xam yi, dañuy dem ba waxtu wi day gàtt, day mel ne weer, weer moom dafa te nee na su boobaa jëf bu baax, jaamu Yàlla dana néew. Li ëpp ci nit ñi dañuy yittewoo àddina ba fàtte jëf ci Yàlla. Nee na su boobaa nay ci xeetu nay yëpp dana bari. Koo gis dajale alal du génne àq Yàlla, du dimbale ba day fekk. Nee na danañ dem ba jëmmi jamono, jamono fitna day bari ci jamono. Ñu dem ba jëmmi jamono rey alxërëj day bari. Saxaaba yi ne ko: yow yonent bi Yàlla, loolu lan mooy alxërëj? Mu ne mooy rey, mooy rey. Lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mbokk yi, àddina ñetti fan rek la. Démb wéy na, nekkatul sa loxo. Ëllëg ñëwagul, xamoo ndax danga ko fekk am déet. Kon tey rek sa àddina yépp mooy tey. Kon nag Sëñ Fallu radiyallahu taala anhu waxoon na, nee na àddina ñetti fan la: démb wéy na, ëllëg ñëwagul. Kon nee na sa àddina yépp tey. Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu leeral ko ne àddina ñetti fan la: démb ak ëllëg ak tey. Nee na démb suñ borom tegatu la ko, dala koo tegoon ba tegge la. Nee na ëllëg tegagul, kon tey rek la teg. Kon fexeel sa tey ju ne yéwén. Mbokk yi, àddina ñetti waxtu rek moo ci nekk: waxtu wu weesu, ak waxtu wi ñëw te xamoo ndax da ko fekk ak du ko fekk, ak waxtu wi nga nekk. Kon màngal waxtu wi. Kon nekk nit ki daal amul lu dul waxtoom, ndax wax dee rek lay xaar ci waxtu wu ne ak morom ja, te xamul ban waxtu la. Loolu moo ñu yóbbu ci ne ñu ne àddina ñetti nokk rek moo ci nekk. Nokki ji ngeen nokk mu jàll, loo ci jëf ci lu baax ñeen la, loo ci jëf safaan ba sa kaw lay nekk. Ak nokki gi war a ñëw te xamoo ndax danga ko fekk, danga ko àggale wala doo ko àggale, ak nokki gi nga xam ne ci nga nekk. Kon nit ki nokki bu ne ak moroom ja na ko màng te xam ne yiw wu baree bare bari mën na ko fekk. Kon nanu gaaw ci nokki bu ne ak borom ja, jeexal ko ci gërëmal Yàlla, jeexal ko ci lu baax, te gaaw ci tuub bu njëkk dee di ñëw. Dañu xam ne àddina ji du kër. Sëñ Tuubaa nee woon na àddina dëgmal na te ku koy dàq doo ko jot, àllaaxira dëgmal si na te ku koy daw dana la jot. Alxuraan nee na aynamaa takuunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi buruujin mushayyadatin qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Mbokk yi, nañ xam ne àddina du këru saxuwaay. Yàlla li mu bind yëpp, yonent bi nee na àddina la ci gën a bañ. Yàlla bi mu bindee àddina ba léegi xoolul àddina bët. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àddina jii ñuy kër kër, bu fekkoon ne dana peese ci Yàlla lu toll ne laafu yoo, kon nee na ab yëfar du fi naan ko ndox. Yàlla ñàkk a soxla àddina moo tax yëfar yi di fi teg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xëy sa yitte yëpp di àddina, nee na xamal ne amul benn cër ci Yàlla. Te Yàlla da lay booleeg ñeenti yëf nag, muy problème yi du jeex mukk, problème bu jeex rek beneen ñëw. Ñetteel ba ay mébét yoo xam ne du jeex mukk. Projet boo song ba mu daanu, Nga jël beneen ba dee fekk la ci. Ñetteel ba soxla yoo xam ne nii moom du dakk waxtu bu ne yaa ngi ci jëfal. Ñetteel ba nag, ñeenteel ba mooy ñàkk boo xam ne ni moom day dappetoo ba faw. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bëgg àdduna mooy bopp bi ñaawteef yépp, kon bàyyi xel. Mbokk yi, fi may daanele mooy fàttali sama bopp, fàttali leen dénkaane boo xam ne nii Cheikhul Khadim moo ko dénkoon Sàmba Law bi nga xam ne moo nekkoon buur ba Jolof. Man ko tàmbalee sant Yàlla bi nga xam ne moo fi nekk fi dara nekkagul, fi dara nekkee moo fi nekk. Buñ demee ba dara newutu fi, Yàlla moom mooy fi nekk. Nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy buur boo xam ne du folleku mukk. Bul moom boo yoree nguur am nga ab diir soo ko toog yor nguur, te da nga fa jógee lu yàgg, wala da nga fa jógee lu yàgg, nguur nekk ci yeneen loxo. Mu ne maa ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ne mooy sangu góor ñi, di sangu jigéen ñi, di sangu buur yeeg ñëpp. Kooku mooy Seydina Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam ñi nga xam ne lépp luy ak manqué dañ koo doon tuub jëm ci ak mat. Daan ne ko yëgal na nag lii mu ngi jëm ci Sàmba Law bi nga xam ne mooy buur ba Jolof, jugee ci jaamu Yàlla bi nga xam ne daa doyloo li ko Yàlla jox. Kooku mooy Ahmad Ibnu Muhammad. Maa ngi lay nuyu nuyu mat, di la teral teraanga ju mat sëkk, waaye maa ngi lay xamal ne ki nga yónni woon mu jugee ci seen sa suuf soosu ak seen ci man, nee na ma yaa ngi may nuyu, waaye nee na yaa ngi sàkk ci man ma waar la, moo tax ma bind la lii. Sàmba Law bi ku baax la, lu jafe la ci ab buur ngay sàkku ku la waar, lu jafe la, lu jafe la ci président ngay sàkku ku la waar. Ñu ci bari boo leen waaree wala nga jox leen ay conseil ñu gis seen bopp, waaye Sàmba Law bi moom daa mel ne loolu dalu. Sëñ Tuubaa ne ko nag kon li ma lay njëkk a wax mooy yow Sàmba Law bi, xamal ne àdduna ni mu ñëwee ci yow daa rocc koo ci yeneen loxo say morom ñëw ci yow. Kon xamal ne ni mu ñëwee ci yow jóge ci ay yeneen loxo, noonu lay jóge ci sa loxo dem ci yeneen loxo. Te kat nee na àddina nag nii lay doxee, day am bis boo xam ne moom àddina day mel ne daa faral yow, ku bëreeg yow nga daan, ku xeex ak yow nga daan, loo def am ci ndam. Waaye nee na tamit day am bis yoo xam ne àddina day mel ne dalaa woon ginnaaw, koo bëree rek kooko daan la, koo xëccoon kooko daan la. Nee na ko àddina nii lay doxee. Te nee na àddina léeg-léegi mu jooy loola, waaye léeg-léegi mu reeroo. Kon bis bu la reeroo bul waru te reer yooyu mu lay reeroo, ndax àddina xaddaara la, makkaara la, waraa kon la, pexewaa kon la. Daal ne ko diir bu gàtt ñi nga romb ñu dina bébbil seen, ñu bébbil seen kanam ci yow, diir bu gàtt da nga leen romb ñu ñëkkal seen kanam ci yow. Def na la war, def na la fexeel. Te loolu ko Sëñ Tuubaa waxoon am na, dana leer ci kanam. Kon nag bi nga xamee ne àddina nii la, lu mu la jox da koo jëlee ci keneen jox la ko, léeg-léegi mu jooy loola, léeg-léegi mu war loola, te àddina kat day ware. Boo xasee xam ni nag te nekk ci àddina nooy def? Mu ne ko wa alayka bi i'aanati du'afaa'i wal fuqaraa'i wal masaakiin. Ku jiitam réew, ku yilife, lii rek moo la war. Maa ngi lay dénk yow Sàmba Laobé nga dimbali ñu lompoñ, maa ngi lay dénk nga dimbali ñu ñàkk, maa ngi lay dénk nga dimbali miskin yi. Kon yooyu la ko dénk. Waaye ne ko wa in kafaafa xelil jawri wasul, maa ngi lay tere ñaar nag yow Sàmba Laobé. Te ñaar yi ñu ko tere moo yées ci ku jiite, moo yées ci président. Ba ca njëkk mooy tooñ, ñaareel ba mooy jeng ci wàllu at. Ñaar yi moom moytu ko, bul tooñ, booy atte atte dëgg te Yàlla tax. Daa def lu tax fa man salima nadima. Sëñ Tuubaa ne nag yow Sàmba Laobé, ku tooñ da nga rëccu, ku jeng ci atte bi da nga àll. Bul fàtte ne lu nguur gi neex neex, bul fàtte ne li nga yor ci sa loxo, li nga yor ci ay xéewal, yaa ngi ko am ginnaaw ba nga xam ne ñi ko yoroon dañoo faatu, wala ñeen ñi dañ leen a exilé, dañ leen a dàq ñu def. Bul fàtte loolu, lu xéewal bi neex neex. Boo ko dee fàttali ko, li mu lay jural mooy da ngay xam ne xéewal bi, nguur gi ni mu ñëwee ci sa loxo noonu lay génn sa loxo. Benn ñu nga faatu keneen doon na ko, wala ñu génne la keneen doon na ko. Daan na ko yow sama mbokk, daan na ko na nga farlu yow Sàmba Laobé, farlu ci lay jariñ ci ñaari kër yi muy àddina ak alaxira, Lu njëkk xéewal gi di génn sa loxo, wala yow ngay génn ci xéewal, ndax moom alal àddina ñaara fi nekk, nga dem ba ko fi wala mu dem ba fi, amatul ñetteel. Kon gaawal ci li lay jëriñ àddina ak alaaxira balaa ngay génn ci xéewal yi nga nekk wala xéewal yi dem bàyyi. Daane ko intaxati nas laabiré bi nag bi ma lay laabiré jeex na. Fa in xabiltaha fala, soo ko nangoo sa bopp, wa illaa boo ko nanguwul jëfee ko, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge. Samba Lawbe 6 at wala 5 at, tuuti 5 at rek la yëg Jolof, ndax le 29 mai 1890 lañ ko xot. Waaye ña ngi ko exilé mu dem ci géej gi fekk Sëriñ Tuubaa Gabon ci le 8 juin 1886. Waaye li ko sëriñ bi waxoon ne ko danañ def xeet tey àdduna lum loo ci jot rek daa jógee ci keneen ñëw ci yow, loolu moo ko dal. Ndax bi mu nekkee buur ba Jolof su ñëwoon ne traité boo xam ne nii am na ku mu doon tere mu dugg Jolof, moom biñ fi jëlee doomi kooku lañ jël indi ko fi. Kon àdduna noonu la mel. Samba Laobé nag li ëpp ci nit ñi dañ ko umpale. Léeg-léeg sax nga dégg diwaan xarit ñett naan moo ne woon Sëñ Tuubaa maag yow xajuñu Jolof. Loolu dañ koo tumaal. Moom taalibe Sëriñ Tuubaa la bu ko dëggal bu yaakaar. Boo demee ci archive sax da ngay gis lañ ko doon tumaal mooy moom kat day taalibe Sëriñ Tuubaa, ba tax ñu jëlee ko ca buur bu new. Mbokk yi, ndeke doon taalibe Sëriñ Tuubaa tey la neex, waaye am na jamono doon taalibe Sëriñ Tuubaa nit ki mën na caa ñàkk liggéeyam, mën na caa ñàkk postom, mën na caa ñàkk ak nguuram. Loolu jar naa bàyyi xel. Am na tawfeex nag ci barke Sëriñ Tuubaa ñu exilé ko mu dem Gabon, mu ñibbi si waat. Li nga xam ne Sëriñ Tuubaa yóbbu nañu ko mu dem jël si waat, ñoom ñaar lañ bokkoon yóbbu wiir wiir. Sëriñ Tuubaa keneen doon yóbbu wiir wiir ni mu soree, Sëriñ Tuubaa ak Samba Laobé ñoo ko njëkkaat barab ba mu juddoo woon. Kon mbokk yi, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Nañu bàyyi xel àddina bu baax a baax. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañoo bàyyi àddina lu njëkk àddina leen bàyyi. Nañ bokk ci ñi nga xam ne dañoo dëgmal àllaaxira lu njëkk àllaaxira leen bàyyi. Yàlla ñu Yàlla jégal suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yu ñu xam ak yu ñu xamul, yu ñu tay ak yu ñu tayul, yu ñu yëg ak yu ñu yëgul. Suñu borom bu ñu ko jégalee ba noppi na ko soppil jëf yu rafet, ñu bokk ci fa ulaa'ika yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaatin. Bu ñu defee loolu ba noppi nag mënu aar ba du defati bàkkaar bu ñu soppee. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa itaa'i dhil qurba wa yanha 'anil fahshaa'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.